Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asseytaan rajim wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaan rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kamahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si hasadin mah sharri famin wa sarrin ayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimaali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaxal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqi nil wasani. Lanabluwannakum li saabirina hasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit di bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéenee dellusiwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Ki leen koy amalal di seen mbokk, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Ñu fas yéenee ñëw ak yéen ci niñ leen ko dige woon, di wax ne li tax démb amoo leen ko, dafa fekk rek ñu am ci yeneen gëstu yu gënoon a nekkaat ngir rek man leen koo indil mu doon lu gën a wér. Tey nag ñu fas yéenee ñëw ci niñ leen ko waxe woon ci dunduk sëriñ bi, def rek benn siira bu gàtt wala jaar-jaari sëriñ bi ci lu gàtt rek ci tënk. Waaye nañ leen ko waxe woon na leen njëlbéen gi dañuy dem ci li nga xam ne mooy aw askanam moom sëriñ bi ak càllalaam. Ginnaaw nag buñ jógee ci càllalaam, doog a ñëw ci am njàngam ak fi mu jaar ci ak tënk rek gu gàtt goo xam ne incha allahu rabbi taala danañ ko indi, ba ni mu demee ci tukkib géej gi, ba ni mu demee Mauritanie, ba ni mu ñibbisee waate Sénégal, ba ni mu nekkee Ceyeen Jolof, ba ni nga xamee ne noonu la Yàlla sunu borom dogale mu nekk Njaareem, ba ni mu ñibbisee Touba. Moom Sëriñ Touba nag, sunu yaakaar, Asayxul Xaddim xaada lahu llaahu maxtaara lahu, moom day mi ngi gane jamono Mbakke Bawal. Mbakke Bawal googu nag nga xam ne fi la ganee jamono, ki nga xam ne moo ko sancoon mooy Maam Maharam. Maam Maharam moo sanc Mbakke Bawal. Maam Maharam moomu nag, bi muy sanc Mbakke, dafa fekk ne mi ngi nekkoon Jolof. Ginnaaw ba nga xamee ne nekk na Jolof, am mbokkum daaraam moo xam ne dañu ko reyoon, doonoon ku ñuy wax Masumbul Anta, doonoon borom barke. Te buur boobu nga xam ne moo ko reyoon de doon nga xam ne moom moo ko reyoon, amoon ak bokk ak Maam Maharam, te moom xamu ko woon, moom mu xamoon ko, te Maam Maharam xamutoon ne ñoom am nañu bokk. Buur boobu nag, bi nga xamee ne rayoon na Masumbul Anta, te ki ko rayoon doon Farakaba, Farakaba bi ngeen xam ne moom moo ko rayoon ngir bëggoon ñu fal ko Kaba, ñu def ko mu doon Faraba. Ginnaaw ba mu ko reyee la ñëw wax ko buur boobu nga xam ne muy Amari Ngoone Sabel. Bi mu dikkee xamal ko Amari Ngoone Sabel ne ko reyal naa la Fara Kaba, dégg, reyal naa la Masumbul Anta. Bi mu ko waxee ne ko reyal naa la ko, mu bég ci lool ci rey gam ko reyal, ba fal ko mu doon Fara bu Kaba, muy dëkk bi ñuy wax Kaba ci ginnaaw ndàngal ma. Ginnaaw ba nga xamee ne loolu lépp am na nag, Yàlla sunu borom dafa dogal sëriñ si dañoo takkatoo woon ne kat Amari Ngoone mii kat buñ ko bàyyee mu continuer, ñun sëriñ si yëpp boo xefee mën nañoo mujjee rey. Ñoom nag ca lañ takk ab xare, xare moom. Waaye ginnaaw ba ñu xaree ci diggante sëriñ xamut xare ni ñu war a tege plan xare, te ñoom ay ceddo lañ, xam nañ lan mooy plan xare ak nuñ cee doxee, ñu mujj gañe sëriñ soo sépp, jàpp leen ay jaam. Moom Maam Maaram nag, loolu bi muy ñëw di jóge foofu nga xam ne mooy Jolof ngir ñëw jaala si mbokkum sëriñam moomu di Masumbul Anta, te ñu bokkoon doon jàng daara. Ginnaaw ba mu koy jaale si nag, ci la buur boobu di Amari Ngoone Sabel xam ne kat Maam Maaram mi ngi ñëw, ñu xibaar ko ko, Li ñuy wax renseignement yi, xibaar ko ko. Ginnaaw ban ko ko xibaaree, ci la dem siyaare ji, defum njaalam. Bi mu laajee, ñu xamal ko ne ko sëriñ su bari jàpp nañ leen jaam. Ci la jóge foofu nag ne faaw mu dem jéem a fexe nu mu leen jote. Bi mu demee gis Amari Ngoone, mu ne ko nañu daje. Ñoom day bañ waree daje, fa ñu waroon a daje nag mooy ci wenn xur woo xam ne Amari Ngoone da ko wax ne ko nañ fa daje, man ak yow képp, bu ñu kenn rax. Te fekk na booba ñi àndoon ak Maam Maaram ñi ngi ko doon wax ne ko kat boo dajeek moom day ca xur wa, boo xefee daf laa bëgg a rey rek, comme nii mu reyee sa bokki sëriñ si. Maam Maaram xamal leen ne leen ñoom day bokkuñu yam, bokkuñu yam. Te it xam na ne ñamu jëflanteel ak man bokkuñu. Waaye ba loolu amee, ñu tase ca xur wa, mu xamal ko ne ko yow day, man day sa maam lañ ma tudde. Wax ko ba wax ko daal ni ñu bokkee. Ginnaaw ba mu ko ko waxee nag, Maam Maaram wax ko lam ko wax. Moom nag mu ne ko man day bëggoon naa bokk ak yow dëkk. Su ma sañoon nga toog fii nekk sama xaat di ma àtteel, ndaxte sa xel mu rafet mii daal ak sa xam-xam bu bari bii daal tax na daal xeemeem naa dëkk ak yow. Maam Maram xamal ko ne ko nag fii mu ne damay mag te mënatumaa tuxu, mënatumaa def nenn lu dul dellu Jolof. Ci la ko boolee ki ñuy wax Basin laa, muy Basin laa, muy fii ñu nekk ñun Ngaabu ci sunu ginnaaw, diggante Ngaabu ak laa daanaka 1 kilomètre rek lay tollool su ma juumut. Bi mu ñëwee ci Barsin laa foofu noonu nag, fii la na ko boole kook moom, na ko moo ko fi nekkal, na ko xool fu mu bëgg rek mu daggal ko fa suuf. Barsin laa bi Maam Maaram ñëwee ci Basin laa, ci Barsinub laa boobu nag, bi mu yegsee ci moom la Yàlla dogal mu ñëw wax ko, fekk it boole na kook ay dag. Dag yooyu mu ko booleel, bi ñu ñëwee nag ci lañu àndandoo dox nag ñëw romb Ngaabu dem Saate. Ñu xamal ko ne ko ah, foofu day am na sëriñ bu fa nekkoon bu ñuy wax sëñ Masoogi, sëriñ Masoogi Silla, muy maami ñoom Maamur mi dëkk Saate. Nga xam ne bi mu ñëwee foofu te sëriñ si duñ leen boole ñu bokkub dëkk, ndax dañuy war a bay bëgg a sàmm ak yu demee noonu, faaw ñu sorele leen. Ci lañ ko yóbboo nag ba Mbàkke. Bu mu yeggee, bu njëkk nag niñ daan maye mooy da ngay taaluk daay rek, fu daay ga lakk ba yegg fa rek, loolu lépp yaa ko moom. Bi mu dikkee ba Mbàkke nag, mu taal daay gi, daay gi di lakk di lakk ba yegg kàdd balloo ji, foofu la yem. Nga xam ne loolu lépp Maam Maram la ko Amari Ngoone Sabel daggal, jaarale ko ci Basin laa. Moom nag bi mu sancee fi nga xam ne mooy Mbàkke, ci benn bis bi rek defar nañ fa ab dëkk, ndax samp nañ fa lu ëpp 50 néeg. Waaw, lu ëpp 50 néeg samp nañ ko fa ci benn bis bi. Mbooloo mépp dañoo bari woon. Waaye ba loolu amee nag, mu sancal fa benn ci doom yi, bàyyi ko fa, daal di dellu. Moom sëriñ bi nag bokk na ci Maam Balla Aïssa mi nga xam ne moo meññ sëñ Maam Mor Anta Sali, di doomi Maam Maaram. Moom dafa fere woon Mbàkke, waaye nag Mbàkke fi ñuy wax Ibrahima Awa Ñang, ñoom ñëpp fa lañ ne woon. Ñoom ñooñu ñëpp doonoon ay doomi Maam Maram. Xam naa nag yennati njuumte yum ci doon rek ngeen jéggal ma ko, ci yennati tur yi njuumte lu ci am rek ngeen jéggal ma ko. Moom Maam Balla Aïssa moomu nag, moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon Mbàkke ci ginnaaw génn ko àdduna nag kii nga xam ne mooy Maam Balaay, Maam Maram. Maam Balla Aïssa nekkoon na Mbàkke, waaye Mbàkke googu nag fa la ku tedd ki gënee jamono. Donte ne histoire moom bu mu ci mën a doon rek, boo xoolee dana am ay ixtilaafaat yoo xam ne dana ci am ak wuute, waaye lu mu ci mën a doon, li gën a lëgg te gën a siiw daal mooy Mbàkke Bawal googu daal fa la sëriñ bi gënee jamono. Mbàkke Bawal googu nag nga xam ne fa la sëriñ bi gënee jamono, am na sax ñuy wax ne xuru Mbàkke la gënee jamono, waaye xuru Mbàkke ci li gën a wér mooy sëriñ bi dafa raame, dafa raame, waaye Mbàkke Bawal gii fa la ganee jamono. Moom sëriñ bi nag mi ngi ganee jamono Mbakke Bawal ci 1853. Am na it ba tey it ci nettali yi ñu ne 1852, am na ñu ne 1854, waaye li gën a lëgg daal ci nettali yi mooy sëriñ bi mi ngi ganee jamono 1853 ci Mbakke Bawal, ci ñaari waajuram yu tedd yooyu di sëriñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara. Bu dee nag sëriñ bi ay maamam ba ni mu càllaloo ba ni mu yegg ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci wetuk Maam Mor Anta Sali, ci wetuk Soxna Jaara. Waaye dañuy ñëw rek ndaxte ku mel ne sëriñ Fàllu dafa waxoon ne ñoom Maam Maharam mooy seenum xadd naan. Moom Maam Maharam nag boo xoolee ñeenti doomam yi daanaka ñu baax ñi ngay dégg ci Mbàkke ak ci Si ak ci Ture ñëpp ñeenti doomam yi ñoo leen meññ. Moom Maam Maharam nag moo jur Maam Balla Isa, mu jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Sëriñ Tuuba. Ba tey moom Maam Balla Isa, moom Maam Maram moo jur Maam Ahmadu Soxna Buso, mu jur Maam Astawaalo, mu jur Maam Jaara Buso, mu jur Sëriñ Tuuba. Kon nga gis ne Sëriñ Tuuba moom Maam Maram day maamam ñaari yoon. Waaye ba tey moom Maam Maram moomu moo jur Maam Cerno Farimata, mu jur Maam Faati Joosi Mbàkke, mu jur Maam Ousmane Si, mu jur Maam Alaaji Malik. Kon nga gis ne Serigne Touba ak Maam Alaaji Malik ay doomi nijaay ak doomi bàjjan lañ. Waaw, maanaam ay doomi bàjjan daal lañ. Kon loolu mu doon lu ama am solo. Kon loolu bu dee yow murit bi danga ci bàyyi xel, bu dee yow tiijaan bi danga ci bàyyi xel. Bu ngeen gisee kalante googu dox ci diggante Mbàkke ak Si, looloo ko sabab. Bu dee nag ki xamul moom mën na cee dugg ba wax ca lum ca warta wax, te bu boobaa ak ngaañam lay doon. Moo tax ñu bokk seenu bokk daal la gën cab taalibe mooy mu maanu ca. Kon loolu maa ngi koy def ab dénkaane di ko bàyyiloo xel ñëpp, ñu bàyyi ko xel. Ba tey it Maam Cerno Farimata moomu moo jur Maam Xari Mbàkke, mu jur Nange Xari Mbàkke, mu jur Maam Safiyatu Ñang, mu jur Sëriñ Mansour Sy ak Sëriñ Abdou Aziz Sy ak Sëriñ Abib Si. Kon nga gis ne ba tey ñoom it noonu la ñu bokkee. Kon mu doon mbokk gu mat a bàyyi xel. Boo ñëwee ci kii nga xam ne mooy Soxna Mbàkke Awa Ñang, moom nag moom moo jur Maam Absa Jaxate, mu jur Maam Xaadima Jaxate Kala, muy Maam Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne moo nekkoon ak Lat Joor. Mu jur Soxna Mbàkke Ture Jaxate, mu jur Sëriñ Adi Ture, boroom xam-xam bu mag boobu. Kon ngeen gis ñoom ni ñu bokkee. Waaye ba tey Maam Maaram moo jur Soxna Mbàkke Awa Ñang, ba tey mu jur Xadi Amari Soxna Jaxate, mu jur Bintu Jaxate, ba tey mu jur Soxna Mbàkke Ture Jaxate, mu jur Sëriñ Adi Ture. Kon ba tey gis nga Sëriñ Adi Ture ni mu ci bokkee. Ba tey moom moomu muy Soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur Ahmadu Gore, Ahmadu Ngorsi Jaxate, mu jur Soxna Faal Jaxate, mu jur Maam Aysa Ture, mu jur Sëriñ Adi Ture. Kon nga gis ne ñoom ñi seenu càllale ni mu demee. Kon loolu jar na taalibe bu ci ne mu bàyyiwaat ci xel. Waaye ba tey dakkut ci diggante Maam Alaaji Malik ak Sëriñ Touba ni ñu bokkee. Bu dee ci ndaam nga xam ne foofu moom ci ngay toppe seenu càll la bañ yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mu doon lu mat a bàyyi xel. Te ñoom ñi ngi bokke ci Njaay Demba ak Mbërgu Demba. Kon Njaay Demba ak Mbërgu Demba, kii moo meññi kii nga xam ne mooy Maam Alaaji Malik, kenn ki it moo meññ ki nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi nga xam ne moo jur ay maamam, muy Maam Mor Anta Sali. Ba tey kon Sëriñ Touba bokk na ci ak càllalaam Sëriñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo ko jur. Ki nga xam ne moo ko jur mooy Soxna Saliloo. Soxna Saliloo, Daam Buri Sàmbuloo moo ko jur. Daam Buri Sàmbuloo Moo jur Balla Mbërguloo, ni ma ko waxee woon léegi, muy Mbërgu Njaay Demba ak Mbërgu Demba. Waaw, mbokk gi kon ngeen gis ko, moom moo jur Balla Mbërguloo. Balla Mbërguloo, Mbërgu Senaba Gay Loo moo ko jur. Mbërgu Senaba Gay Loo, Demba Binta Loo moo ko jur. Demba Binta Maxtaarum Ndaam, Maxtaarum Ndaam Loo Daam Isa. Nga xam ne kon ñi sant Loo ñu ci bëri ñi ngi bàyyi xel ci seenu bokk ci fii nga xam ne moo leen boole, muy Daam Isa. Waaye Daam Isa moomu kan moo ko jur? Mooy Abo Bakrin. Kon nga xam ne ñoom sëtu yonent bi lañ. Nga xam ne Abo Bakrin moomu ndas mi moo ko jur, ndas mi Walid moo ko jur, Walid Saamaal moo ko jur, Saamaal Suufiyu. Nga xam ne Suufiyu moo njëkk sant Loo, sant Loo ci Suufiyu mii lañ ko dàkkantele. Nga xam ne bi mu dikkee déggut dara lu dul arab rek, buñ ne ko noo sant mu waree àlliwoo ji, ci lañ jëlee ne ko Lawxu. Kon kii Lawxu àlliwoo ji mooy dàkkantalam, ñu mujjee ko santale Loo. Moom Suufi yi moomu Xomar moo ko jur. Xomar moo jur Abdurahmaan, Abdurahmaan moo jur Xaliyu, Xaliyu Ibrahima moo ko jur. Maanaam Xomar Abdurahmaan moo ko jur, Abdurahmaan Xaliyu moo ko jur, Xaliyu Ibrahima moo ko jur, Ibrahima Xiit moo ko jur, Xiit Cheikh Abdou Xaadir Jilaani. Kon nga gis na ñoom ba tey dañoo bokk Cheikh Abdou Xaadir Jilaani seen maam la, ñoom ñaar ñëpp, muy maam Alaaji Malik, muy Serigne Touba. Kon nga gis ne moom Xiit moomu Cheikh Abdou Xaadir Jilaani moo ko jur. Cheikh Abdou Xaadir Jilaani nag kan moo ko jur? Mooy Moussa. Moussa kan moo ko jur? Abdallah. Abdallah kan moo ko jur? Mooy Sahid. Sahid kan moo ko jur? Yaxya moo ko jur. Yaxya kan moo ko jur? Muhammad. Muhammad kan moo ko jur? Daawuda. Daawuda kan moo ko jur? Moussa. Moussa kan moo ko jur? Abdullah. Abdullah kan moo ko jur? Hasan. Hasan kan moo ko jur? Musanna. Musanna kan moo ko jur? Seydina Hasan. Seydina Hasan soxna Faati bintu yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ne ñoom noonu la ñu càllaloo. Kon ñoom ay sang lañ. Kon luñ la wax ci seen digg ak seen boroom mata gëm, mata bàyyi xel, mata safoo, mata faale, mata bàyyi xel ci ak ragal Yàlla gu ñu taqoo akuk sell. Te xam ne kat mboolem ñi nga xam ne dañoo doon sëti yonent bi, sunu boroom wërsëgal na leen wërsëgal woo xam ne ci seen deret ak ci seenu meen dinañ ci xam lu bokkut ak ku bokkut ci ñoom, loo xam ne doo ko xam. Ndax loolu dafa mat a bàyyi xel. Am na kenn ci saxaaba yi koo xam ne yonent bi dafa gàjj woon, jël deret ji jox ko, ne ko demal nga tuur ko. Moom mu dox ba sori, kenn gisu ko, mu daal di jël deret ja naan ko. Bi mu ñëwee yonent bi daal na ko ana deret ja? Mu ne ko dem naa ba fu ma kenn gisewut, ma làq ko fu ko kenn dootu gise. Mu ne ko mel na ne dangaa naan deret ji. Mu ne ko waaw, dama ko naan. Mu ne ko mi ngi feeñ ci sa yaram. Daan ne waaye nag tuskare ñeel na nit ñi bàyyi ko ci yow. Waaw, tuskare ñeel na nit ñi bàyyi ko ci yow, ndax dañ lay xoole nañ la doon xoole ba nga naanagutoon deret ji, te fekk na yow soppiku nga, bokkutoo na nga meloon bu njëkk. Léegi yow deret yonent moo nekk ci sa biir, te bu boobaa nag nañ lay jàpp di la ko xoole, loolu mën na leen a jural alkande. Kon nga gis ne alayhi salaatu wasalaam ak càllalaam, ni nga gisee ne mbooleem ñi nga xam ne ñëpp wax nañ ne yonent bi feeñu na leen, wala ñu wax ne wérd ya ñu yor yonent bi moo leen ko jox, ñëpp koo ci topp rek sëtub yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Kon xam naa foofu dana ma tayam beneen yoon nag ñu ñëw nag mu baasaratan ci am njàngam ak sancub Tuubaak ak ba ni mu demee ci tukkib géej gi ak convocation yi ñu ko doon jox yooyu yëpp incha allah. Waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko, te xam ne seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Waaye nag lu ci jub ni ma ko waxee rek ngeen jéggal nu ko, te xam ne matatik doomi aadama la. Di wax li boroom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin xafwa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.